Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa ashabihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Anta rahimu samadu rahmanu almuminu almuhayminu almanaanu ikfil bala wa jumlatal wabai wa sox ila al ahdaay kula daay. Anta rahimu samadu rahmanu almuminu almuhayminu almanaanu ikfil bala wa jumlatal wabai wa sox ila al ahdaay kula daay. Anta rahimu samadu rahmanu almuminu almuhayminu almanaanu ikfil bala wa jumlatal wabai wa sox ila al ahdaay kula daay. Kon mbokk yi, ñu ngi wax asalaamualeykum, di nuyu ku nekk ci turam ak ci santam, di tàmbalee suñuy kàddu ci sant suñu borom bu baax, moom mi ñu defal tawféexu fekkee jotaay bu mel nii. Tey ñaan suñu borom yàlla na ko Yàlla saxal. Di ziar bu baax ak di ndokkeel suñu mbokki taalibe yi ñu fekk ci barab bi, di ci jiital sang bi nga xam ne tey mën nañ ne bu lii amee ci moom la ko suñu borom jaarale, te mooy sangu Cheikh Omar Ndiour. Di ko ñaanal liggéeyam ci toolu Cheikh Moussa bi, yàlla na ko Yàlla barkeel te yaatal ko. Yéeneem fu mu ci toll rek, yàlla na ko suñu borom jotal. Di siyaar bu baax Cheikh Doum Tine, ku ne xam na taxawaayam ci pays bi, moom it di ko ñaanal bu baax. Di siyaar mboolem jëwriñ yi, ñoom làmpam ñëpp. Wax dëgg Yàlla, taxawaay bi rafet na, te ñoo bokk tool bi, te itam liggéey bi rafet na. Yàlla na ko suñu borom sàmm te yokk ko rek te yaatal ko itam. Yomb na ko lool moom suñu borom, yàlla na ko Yàlla bokk defal. Di ziar bu baax suñu sang yi ci fekk ak suñu ay jëwriñ yi nga xam ne ñoo bokk nekk ci toolu Cheikh Moussa bii di liggéey. Kenn ku ci nekk sa yéene yaatu na lool, sa yéene kawe na. Yàlla na la ci suñu borom defal loo kawe sa njort. Yomb na suñu borom lool, yàlla na ko Yàlla def. Su ko defee ñu fas yéene tàmbali waxtaan wi nga xam ne moom lañ ñu sas, te mu jëm ci leeral lan moo war sëriñ ci taalibe, taalibe itam lan moo ko war ci sëriñam. Muy thème bu gàtt waaye bu am solo, rawatina fi jamono toll, ndax balaa ñu cee dugg sax, leeral lan mooy sëriñ dana am solo lool, leeral itam lan mooy taalibe dana am solo lool. Ndax sëriñ bi su fekkee matul sëriñ, taalibe bi lu mat mat taalibe du fa jëlee dara, ndax dara dafa nekkul. Dama ne sëriñ bi su fekkee matul sëriñ, taalibe bi lu pas-pasam rafet rafet mënu faa jëlee dara, ndax dara dafa nekkul. Loolu mooy ki ñëw ci tool boo xam ne suuf si baaxul, sa xarañte ci mbay ak sa sawar ci mbay lu mu bari bari mënoo faa jëlee dara. La ko deful du ci yow de, waaye pàkk bi nga ji moo baaxul. Sëriñ tam noonu la mel. Moo tax balaa ngaa doon taalibe, dangaa war a settantal bu baax, xool sa taalibe bi kan nga koy jox, kan mooy sëriñ bi. Boo ko joxee sa bopp nag te mat sëriñ, sa pas-pas rafet, dañ fa jëlee dara, ndax dara nga fa. Waaye bu fa dara nekku la, doo fa jëlee dara. Benn magu murit bu ñuy wax sëñ Mbay Jaxate daf ne li tax murit yi bon bari, sëriñ si bon ñoo bari. Xam nga loolu neexut a dégg, te magu murit la boo xam sëñ Tuubaa ko defar. Nee na murit yi bon li tax ñu bari, nee na sëriñ si bon ñoo bari, ndax murit bi sëriñ bee ko war a defar. Waaye bu fekkee sëriñ bi defaruwul, kan lay mën a defar? Moo tax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ci Masaalikul Jinaan nii: waxta bilir rijaala xabla soxba wala tusaaxib humran aw za raxba. Balaa ngaa ànd ak kenn, na nga ko natt. Xabla soxba, njëkk ngay ànd ak moom. Wala tusaaxib humran, loolu mooy bul ànd ak dof, aw za raxba, wala borom xemmem téef, sëriñ bu la gën a bëgg àdduna, wala sëriñ boo xam ne fa nga jëm xamu ko, kooku boo ko toppee yegg du mën a am. Moo tax leeral taxawaay bi sëriñ am ci diine dafay am solo lool, ndax tey Am na ci ñoo xam ne sax jàpp nañu sëriñ jaru ko, te itam dëgg la ci ñoom, ba tax na duñ ko ci boole. Waaye sëriñ biñ jàpp ne bokku ci ak a cee bokk, te sëriñ la boo xam ne ku ko toppul sa lislaam du mat. Lislaam dafa bëri ay maqamaat yoo xam ne foo ko yem rek mu yem la fa. Su fekkee sa lislaam yow fi nga bëgg mu yem la fa mooy ci julli waxtu yu juróom, woor weeru koor, natt asaka boo ko amee, aj Màkka boo ko mënee. Bu fekkee fii nga bëgg sa lislaam yem fa, bu la neexee mu yem fa, ci ab jullit nga nag. Waaye ku bëgg ndollal di nga seq geneen jéego. Mi ngi mel ni koo xam ne salaire 10,000 par weer da koo doy, bu ko neexee dee ca liggéey ba. Waaye bu la leeree ne bisa ngi ñëw di nga takk soxna, bisa ngi ñëw di nga am njaboot, bisa ngi ñëw ak kasaa di nga am yeneen yitte yoo xam ne 10,000 yi mënu ca dara. Boo dee nit di nga téye 10,000 ndax ci nga toll de, waaye da nga xool nag feneen fooy jëlee lu ëpp loola, parce que la ca kanam a tax. Su ko defee l'islam nag lim ñu sas ci xeeti jëf dafa am loo xam ne moo koy baaxal. Xam nga jullit mooy julli, jullit mooy woor, jullit mooy asaka, jullit mooy aj Màkka. Waaye jullit bu baaxut, ndax bu defee loola dana baax? Mënta baax bi li julli baax baax baax, balaa nga koo def da ngaa war a baax ba noppi. Moom lañ lay junj ci jàppul soo koy julli. Jàppul soo koy julli, yow nga dem ca satala ba raxas say loxo, def la nga war a def yépp, wëlbatiku taxawal sa julli te tilim, ndax Yàlla am na ca soxla? Parce que tilim gi fa mu nekk, ndoxu njàpp mi yeggu fa. Ndoxu njàpp mi ci cër yi la yem, waaye am na ndox moo xam ne dafay jéggi cër yi, dugg ci xol bi, génnee rëy, génnee kiñaan, génnee bokkale Yàlla. Kookee boo jullee boo julliwul Yàlla jël, ndax xol bi lay xool. Xol bu defaru moom mat a yittewoo. Su ko defee nag liy defar xol loolee ku di jullit war na ko laaj boppam. Su ko defee sëriñ bi mat sëriñ, docteur la boo xam ne fajul yaram, xol lay faj. Naay faral di misaal ne bëri waa na sëriñ boo xam ne sax taalibe moo koy faj. Waaw, sëriñ boo xam ne taalibe moo koy faj, mooy taalibe bi jàngoro jim jàng mën koo faj, mooy jàngoro ji dal yaram. Kon sëriñ boobu leen taalibe mën naa nekk sax sëriñam ci wet, mooy tànk bi mën naa metti, wala loxo bi metti, wala biir bi metti, mu dem ci taalibe mu faj ko, ndax loolu la taalibe bi jàng. Waaye xol bi Yàllay xool nag, nga xam ne bu baaxee suñ borom ne baax na, bu baaxul suñ borom ne dara baaxul, du suñ wax. Yonent Yàlla Muhammad moo wax ci hadiis ne am na lubb bu nekk ci xol, bu defaroo lépp defaru na, bu yàqoo lépp yàqu na. Bu nekk lubb boobu mooy lan? Yonent bi dane Allah hiyal qalbu, xol mooy lubb bi nga xam ne bu defaroo lépp defaru, bu yàqoo lépp yàqu. Kon balaa ngaa defi ji dara, la la war mooy sa xol boobu leen na nga xool foo koy jaarale ba mu defaru. Fan la nag? Loolu la jullit bu ne war a laaj. Yonent bi wax na ci benn hadiis ne man lam tanhuhu salaatuhu anil fahshaai wal munkar lam yazal min Allahi ila buhdan. Loolu mooy julli gi, su la mënta bàyyi loolu ñaaw ak luñ sib, sori Yàlla lay dolli. Julli nag bu demee bay dolli sori Yàlla, war na ñoo xam ne jullee boobu. Julli daf laa war a jegeel sa borom, julli daf laa war a may sa ngërëmal borom. Nga dem bi ko def muy yokk sax sori sa borom, la muy tekkale mooy am na loo war a julliwaale loo xam ne nekkul ci yow. Loolu nag lañ ak ci sëriñ si wuti ko ci tariixa yi. Su ko defee nag pan-pan bi fi mu toll mooy sëriñ si war a faje, suñ demee ba ñoom ñoo feebar, kon ña feebar ak si leen fekk ñu feebar ni ñoom lagg wuti sëriñ lañ waroon a def. Waaw, ba xam dégg ngeen li ma bëgg a wax. Sëriñ boo xam ne moo war a faje, te taalibe bi ko wuy si ngir faju, moom sëriñ baa gën a feebar taalibe ba. Lañ waroon def ñoom ñaar mooy bokk wuti ji docteur bu leen faj, ñoo bokk jàngoro. Moo tax dëgg ji moo neexut a wax, te mooy li am. Ndax sëriñ tey daanaka li ci ëpp aada la, waaye du lislaam, du xam-xam, du njub. Cheikh Moussa Cissé mii leeral na ci lu am solo, nee na sëriñ bi boo ko toppee ngir sant bi doo ci jot di topp sëriñ ba mujj gi nga sant ni mu sant, gisagoo ko. Te doomu aadama bu yeewu buy topp dafay topp lu mën a jot, topp loo dul jot, ndax nit dana ko def. Bu dee sant wi doo ko mos a jot, bu dee askan wi doo ci mos a bokk. Kon lana war a tax nga topp ko? Xam-xam bi. Te nag nee na kuy topp sëriñ ngir xam-xam, lan ngay topp? Askan rek, wala sama bàyyi toppoon bàyyi man ma topp ko? Déedéet, du noona.
Sëñ Tuubaa ñi ko toppoon biñ fa bàyyeekoo ay sëriñ lañ. Gis nga sëriñ su matee sëriñ, boo ko toppee diir bu gàtt la ca moom lay def ci yow. Sëriñ bi li ci moom bu ko defee ci yow nag sëriñ ngay doon di. Métier boo dul beru jar na jàng. Kër gi ku judd di sëriñ, kër gi ku judd di taalibe, loolee fu mu am du dëgg di. Léeg-léeg ma wax ne sëriñ bi am na ci taalibe yoo xam ne biñ koy topp amagul doom. Am na ci ñoo xam ne biñ koy topp laa wax ne sëriñ bi amagul doom. Léegi nan lay juree doom mu nekk sëriñ seen kanam? Xel nanguwu ko. Moo tax nay faral di wax ne ku ma ne sa sëriñ ku ko seexal, mën na la yow sa sëriñ ku ko seexal. Te dañ koy faral di wax Cheikh Moussa Sëriñ Tuubaa seexalu ko nangam nangam, lu ne nga déglu ko ba dañ naan la sa sëriñ ku ko seexal, yow laaj ko sëriñam ku ko seexal moom ba mu woote. Parce que boo ma nee bàyyam, mën na la bàyyam du doom yi rek ko toppoon. Am na ñoo xam ne ñoo gën a sonn ci sëriñ si sax seeni doom te jëlewuñ fa lu fa doom yi jële. Sette am na di sette mooy gën a lënte. Su fekkee sa njaboot moo la gënal taalibe yi jaayante ak yow, matagoo sëriñ. Yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne mooy sangu mbooleem bindee fii, Yàlla daf ne woon: maa kaana aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabii. Du bàyyi kenn, du magi kenn, du nijaayi kenn, walakin rasulallah, ndawal Yàlla la boo xam ne suñ borom moo ko yónni. Su ko defee loolu nekk kàddu goo xam ne suñ borom subhanahu wa taala moo wax ne yonent Yàlla Muhammad du fi bàyyi kenn. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulillahi wa xaatima nabiyin. Moom mooy ki nga xam ne ndawal Yàlla la. Gis nga ndawal Yàlla amul doom, amul dara lu dul koo xam ne daf koo nangul ci li ko suñ borom sas. Ku ko nangul la koo mën a doon taalibe nga. Doxee bi ngay doxee pas-pas ak doxee bi ngay doxee ak njàmbaar te farlu mooy tax nga jëlee fa dara. Waaye loo ko jege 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 te nanguloo ko, doo fa jëlee dara. Moo tax wax nañ ne Sëñ Tuubaa mos naa wax ne du ma fi bàyyi kenn, du ma fi magi kenn, du ma fi nijaayi kenn. Li fi nekk fi ne te ak taalibe moo ko fiy jëlee. Te ku ne gis na sëñ bi na ko toppoon te doxe ak taalibe jëlee nañ fa dara. Moo tax ñu ne bi mu ne du ma fi bàyyi kenn, sëñ Fallou Mbacke taxoon mu wax. Du ma fi magi kenn, sëñ Massamba Mbacke moo taxoon mu wax. Du ma fi nijaay kenn, ku ñuy wax sëñ Modou Rokhaya Bousso moo taxoon mu wax. Ñoom ñëpp jaay seen askano ci sëriñ bi ci wàllu mbokk, jëndee ko ak taalibe. Moo tax ñu jëlee fa dara di. Waaye ku ñëw naan mooy sama baay wala mooy sama nijaay, taxul nga bokk ci mbir mi. Mbir mi la la ciy boole mooy doxe ak taalibe te rafetal ko. Moo tax bu ñu nee buntu yoon wi santul Mbàkke, santul Bousso, Fall la sant, mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Bokkul ak sëñ Tuubaa deret, bokkuñu aw askan, waaye nee na topp naa sëñ Tuubaa toppin woo xam ne ku ca yokkaat dara da nga coy loro, waaye doo ca jëriñu. Kon li ko tax a raw ci Sëriñ Tuubaa lan la? Mooy doxe ak taalibe. Moo tax bi mu fa bàyyeekoo samp daara di defare. Moo tax wax nañ ne Am na ku mos a jokk ci moom, Maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi mu fa jokkoo, mu naqari ndey ju lool, muy jooy suba ngoon guddeeg bëccëg. Am rakkam bu ñëw kër Maam Cheikh Ibrahima Fall ak kisi ko, wan ko ne ko dafa am ko bokk ci ndongo yi koo xam ne du fi jëlee dara ndax ndeyam a ngay jooy rek. Maam Cheikh Ibrahima Fall lam ko tontu mooy dafa bokk ci doomi Yàlla yi, moom ay taalibeem doomu Yàlla yi lay daan tuddee. Moo tax tey bu ñu naan Yàlla Yàlla muy am ñu muy jaaxal, ñàkk yëg la rek ak ñàkk xam luy tasawuf. Maam Cheikh Ibrahima Fall ay taalibeem doomi Yàlla yi la daan wax. Ah, noo koy déggee? Da ko xamul Yàlla dëgg-dëgg pour nga dégg li mu bëgg a wax du sotti. Mu ne ko ndax dafa bokk ci doomi Yàlla yi? Mu ne ko waaw. Waa ji ne ko du fi jëlee dara ndax ndeyam a ngay jooy kasa. Ne ko yonent bi sax wax na ci hadiis ne al jannatu taxta aqdaamil ummahat, mooy àjjana mi ngi ci ron ndëggul ndey. Maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko yéexee a doom, foogoon naa ne sa jàng bënn na, waaye sa jàng bënnul doom. Ne ko loolu bu ko yonent bi waxee, ndey ju mel ni man ak sëñ Bamba tax muy wax, waaye ndey ju jëm sawara nag. Ne ko ndey ju jëm sawara, te ci ndey yi am na ndey yoo xam ne sawara lañ jëm. Mu ne ko kooku ndax àjjanaa ngi ci ron ndëggoom? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon bu ko yonent bi waxee, ndey ju mel ni man ak sëñ Bamba tax muy wax, ñoo lay ëmb ci lislaam, wusin la ci lislaam, samp la ngay def di dindi te kenn du ci mën dara. Sax lu mu bëgg a wax te julliwul waru na presque ne da lay ëmb ci lislaam, himbi la ci lislaam, samp la ngay def di dindi. Lanay lislaam nag? Looloo jaral laaj. Moo tax yoonu murit ak surtout tariqa yi war nañ dimbali nit ñi, leeral leen lan lañ fa wutsi. Tariqa boo ko àkkee war nga fa mën a jëlee dara, surtout nga am fa ay at yu baree bari, yokkute amul, wàññeeku képp la ñuy gis. Sëñ Tuubaa daf ñu woon ci Masaalikul Jinaan: wa man yurid salaaxal amali fal yarkanan lil awliyail kumali. Dane boo bëggee say jëf sell, boo bëggee say jëf sell, jéngal jëm ci wëlliw Yàlla boo xam ne kaamil la, dafay mat sëkk. Waxaat ci beneen téere bu ñu naan Masaalikul Niiraan, mooy boo bëggee yegg ci Yàlla, wa man araada al wusul lil jalil fal yaxtasim bi sunnati rasul bi an yulazim muti an la yamil fi zahirin wa batinin ani sabil. Sëñ Tuubaa dane boo bëggee àgg ci Yàlla, na nga ngoy ci sunna. Lan mooy ngoy ci sunna? Mooy nga taxoo nitu Yàlla boo xam ne du jeng ci zahir, du jeng ci baatin. Kooku nag boo ko doon wër ci gaañi kan la? Sëriñ si bari nañ. Naay faral di nettali ne maa toog sama nopp ma dégg ci rajo bi ku ne dafa dem ci sëñ Saliou Mbacke ne ko damaa bëgg cheikhul murabbi. Sëñ Saliou tontu ko ne ko bëgg nga lu jafe. Waaw, cheikhul murabbi bokkul sax ak cheikhul muraqi. Cheikhul murabbi mooy ku lay yar ba nga yaru. Cheikhul muraqi nag mooy koo xam ne gannaaw buñ la yaree ba nga yaru, da lay yéege ba nga yegg ci Yàlla. Sagam nag bi lay yar rek jafe na, sakkaa nag ba lay yéege ba nga yegg ci suñu borom. Te nag sëriñ bu noppee mën a yeggalee, lan lañ koy toppee? Sëriñ boo xam ne jotewul ci boromam, lan nga koy doyee? Jar naa laaj. Mën ngaa toog ci kër gi di julli, mën ngaa toog ci kër gi di woor, mën ngaa toog ci kër gi di nattaasaka, aj Màkka bu la neexee, te doo am sëriñ, te kenn mënu la génne ci lislaam. Léegi boo fa nee ñukki loola, dagg paas ak ci ab tariqa, jàpp fa ab nit ne ko yow laa doxale sama diggante ak sama borom, dalaa war a mën a jàllale ci Yàlla. Jóg sa diggante ak sa borom, ngay jaamu Yàlla te doo ko bokkaale dara. Li la ñu doyee sëriñ. Waaw, bu dul lii loo koy doyee? Moo tax benn borom xam-xam dafay wax ne sëriñ wasila la, waaye du haaya. Haaya mooy yemukaay bi, haaya mooy yeggukaay bi. Wasila nag mooy li nga xam ne boo ko joxe sa bopp da lay yeggale ba nga yegg. Moo tax Alxuraan da ne ittaqullaha wabtagu ilayhi wasila wa jaahidu fi sabilihi laalakum tuflihun. Mooy na ngeen ragal Yàlla te sàkku ju leen yeggale ci Yàlla. Mooy sëriñ bi. Jox bi nga koy jox sa bopp nag, nangul ko, ca la lay teg ci yoon woo xam ne boo ca doxee diir bu gàtt yegg. Te taarix bi siiw na, ma ku ne xam na ne Maam Cheikh Fall mooy ñeent fukkeelu njébbal ci Sëñ Tuubaa. Waaye lu ko tax a doon buntu yoon bi ak kasa am na ñu fa fekk di, waaye pas-pas bi mu doxee ci Sëñ Tuubaa mooy maye dara ci sëriñ bu mat sëriñ. Su ko defee nag fi mbir yi juutoo mooy tey dañuy doxee pas-pasu Maam Cheikh Fall, te sëriñ suñ topp mënuñoo yeggale ci Yàlla. Kon dana doy waar bi. Li am solo nag mooy balaa pas-pas bee rafet, da ngay fexe ba jokk ci ku yegg mu yeggale la. Kooku mooy sagu mat sëriñ. Moo tax settantal ko Sëñ Tuubaa ko wax: wa man tawassala bi waasilin wasal, wa man tawassala bi aksin fasal. Sëñ Tuubaa nee na ku jokk ci ku yegg, yegg ci Yàlla. Moo tax tey yegg bi mu nekkee jafe-jafe rek, nekkul ci taalibe yi, waaye ci sëriñ si la. Parce que buñ nee mbir nangam jafe na fa rek, su ko defee ca ñañ ko yaakaare, ca ñooñu la nekkul. Damay faral di wax ne lépp loo xam ne mën naa laa ñàkk te nekk ca, taxul ma topp la. Dama ne lépp loo xam ne mën ngaa ñàkk sëriñ bi te am loola, ndax tax na nga topp sëriñ bi? Taxu ko de. Est-ce que dégg nga li ma bëgg a wax? Lépp loo xam ne mën naa koo ñàkk su ma la toppul, su fekkee topp naa la te aw ma ko, taxul ma topp la. Xam nga sëriñ bi nga ñëw mu ne la fonkal jullee woor, loolee ndax mënoo caa nekk te ñàkk sëriñ bi? Mën nga caa nekk te doo am sëriñ. Fonkal alxuraan, ndax mënoo di jàng alxuraan te doo am sëriñ? Fonkal daayira bi, ndax mënoo bokk ci daayira bi di dem ak a ñëw, demi siyaar ak nang te doo am sëriñ? Kon yooyu taxul nga topp sëriñ bi. Gis nga sëriñ li nga ko toppee, bu fekkee toppoo sëriñ bi doo ko laal, doo ko jege. Loolu mooy yegg ci Yàlla. Gis nga fanaanal ci jàkka ji, alxuraan doo koy wàccee 10 yoon bis bu set, taxul nga yegg ci Yàlla. Topp waa ji rek. Benn mag def ne boo bëggee bokk ci gaañ yi, da ngay ànd ak waa ji.
Boo bëggee bokk ci gaañ yi.
Ànd ak waa ji rek. Kan mooy waa ji nag ci jamono bi? Waxuñ démb de, tey nag Sénégal bëri na ñoo xam ne koo ci laaj kuy sa sëriñ rek, moom sàngoonu suuf. Sëriñ day dund ngay dund, muy wax ngay dégg. Nee naa magi murit yi buñ ñëwoon yonent bi mooy seen sëriñ, ndax danañ jëriñ Sëñ Tuubaa? Dañ fekk Sëñ Tuubaa jamono nangul ko, topp ko toppin wu rafet, moo tax ñu jëlee fa dara. Ñoom seen sëriñ dañ koo gis, seen sëriñ dañ koo dégg, muy wax ñuy dégg. Tey nag yow, Sëñ Tuubaa nu muy nekkee sa sëriñ? Sëñ Fallu nu muy nekkee sa sëriñ? Sëñ Saliou nu muy nekkee sa sëriñ? Ñooñee nañ nekkoon seen sëriñ, def nañ ci ñoom bañ jëlee fa dara. Yow nag da ngay xool kuy dund ni yow, muy wax ngay dégg, ku ko nangu ci àdduna? Patron boo xam ne moo la war a jàngal métier te dund, ndax loolu xel nangu na ko? Professeur bi lay jàngal dafay dund ngay dund. Gis nga place bi mu taxaw di jàngale, bu fa bàyyi ko nga taxaw fa. Ak sa bal annaha tunaalu bil taslimi wal mujahada la bil munakarati wal mubahada. Mbootu laa ilaha illallah ci sëriñ bi nga koy jëlee, da ngay jébbalu ci moom, mu teg la ci yoon. Diir bu gàtt nga yëg loo yëgutoon, xam loo xamutoon, te gën la nga xamoon, gën la nga yëgoon. Loolu mooy Yàlla. Yàlla moo gën lu dul moom. Julli gi lu mu bari bari, bu ca réere Yàlla raxee, julli gi baaxugul. Koor geeg asaka geeg lu mu mën a doon, nit li koy baaxal Yàlla la, ndax nit du saayir, nit baatin la, bokkul ak jëmm ji. Jëmm ji nag boo bëggee mu taaru, solal yére yu baax, sang ba mu set rek taaru na, waaye ci yàqu la jëm. Yàgg yàgg ci yàqu la jëm. Damay faral di wax ne jëmm ji saa boo ko defaree mi ngi naan la du ma jag, ba ma Yàlla bind jag taxul. Lana mën a jag nag mooy xol bi, lana mën a jag mooy yow, yow mii nit, yow mi nekk ci biir yaram, naan sama tànk beeg sama loxo beeg nangam nangam, mën na lim cëri jëmm yi ba mu jeex tàkk, te yow ku la bëggoon a opéré gis la jëmm jafe. Alal suñu borom la, ku ci Yàlla yeewul xamu ca dara. Kooku mooy cheikhul murabbi, yurabbi ruux wa yarxa ila Allah, fala budda min duxulil janna. Sëriñ bi yare daf lay yar ba nga yaru, bu ca noppee yéegale ba nga yegg ci Yàlla. Kooku Sëñ Tuubaa nee na fala budda min duxulil janna, dara mënu ko te dugg àjjana. Su ko defee sëriñ boobu leen nag moo jafe lool, te tey sëriñ si bëri lool. Moo tax coowal Cheikh Moussa gi bari lool it nag. La ko def mooy dafa laal foo xam ne góom la boo xam ne ñu bëri bëgguñ mu laal, ndax seen teraanga da cee nekk. Dama koy faral di misaal ne ku toog ci barab di dégg riir woo xam ne bu yegsee barab bi nga toog lu mu kawe kawe suuf la jëm, di ci jéem a teg sa tànk, waaye boo ko tegee damm rek lay def. Ki nga xam ne suñ borom moo ko ngemb, woote loo ko, ku ko songu suuf nga jëm. Birazu man baraza nii, birazu man yubarizul muntaqimu baari zaman. La ko defoon mooy suñ borom ko ngemb, ku ko songu daanu nga def. Cheikh Moussa mii tey noonu la mbiram mel. Daan na wax ne ku mu neex na ma seet, su bët setee doo ma yab. La ko def mooy fa góor Yàlla yi tibbee fa la tibbee. Daan na wax ne xaw ma yonent laa, xaw ma duma yonent, waaye lan leen joxoon moom lañ ma jox. La ko def mooy kon doona la yonent dañ koy doon. Lan lañ koy doonee? Xam-xam. Yonent.